Ñu ngi koy boo xoolee, ñu ngi koy Seydou, am na ko dafa daanu léegi, ñu ngi koy yóbbu, ñu ngi koy yóbbu si clinique bi, dafa daanu. Benn étudiante la, benn étudiante bu daanu la. Ok, Seydou ko yóbbu nañu ko si hôpital bi.
Dem fële ci Assemblée nationale, am na ay journalistes yi nga xamante ne teewoon nañ fa, ñenn ñi ñu leen doon buntu xatal ba am ñi nga xamante ne suñu naataango yu nekk Dakar Instant ñu jàpp seeni moto. Ñoom itam ñu ngi ñaan ñu delloo leen parce que rek seen moyen de trafic la ngir ñu mën a amal seen liggéey à temps réel. Donc nag Abdou Gueye Xrum Xax jamono ji nee nañ bàyyi nañ ko, waaye rek il paraît que si information yi ñu jot dinañ ko vérifier. Dafa nekk fële ci l'hôpital parce que dafa am ay tuccu tuccu si côtelette gauche bi, parce que li nga xamante ne mooy takk der yi ñoom ñoo nekk doon ko dóor di ko buntu xataam moom ak yeneen ñett ñi nga xamante ne àndoon na ak ñoom. Donc nag jamono ji mbir mi métti na. Boo xoolee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kujje politique gi, nekk parti opposition, ñoom itam ñu ngi fële ci Assemblée nationale. Lépp li nga xamante ne xew na ci biir, parce que ñun journalistes yi amuñu accès ngir dugg ci biir Assemblée nationale pour xam li fa am ba pour dëgtal leen ko, mais ñoom responsable yi ñoom ñu ngi dugg. Bu ñu paree nga gis ñuy génne benn par benn ñu expliquer situation bi ni mu mel. Mais ñoom jamono ji dañoo mer ba futt parce que ñoom d'accord ñu benn yoon lu ni mel di am, parce que ñun journalistes yi itam am nañ suñu droit ngir dugg ci biir, lépp lu fa xew rek ñu mën leen ko digtal. Waaye ñàkkul gis nga ñi nga xamante ne tableau la ñuy yor, yéen a ngi koy gis noonu ci image yi à travers Sénégal 7. Ñu ngi gis ab benn étudiant mu ngi yor benn tableau yi nga xamante ne dañ koy jàngee rek, mu jël ko teg ko ci kanamam di joxe ay mots d'ordre rek comme ni ko policiers yi di defee, takk der yi di ko def. Daf mel ni moom la nekk def. Gis nga ni muy sànnee ay xeer. Voilà, yéen a ngi gis jeu de pierre yi, dafa mel ni day joxe signal rek ñu sànni xeer yi. Waaye rek li nga xamante ne takk der itam ñoom it ñu ngi joxe ay signal ngir rek ñu sànni li nga xamante ne mooy lacrymogène yi. Donc lii moo am université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Gis nga oto yi ni ñuy dawee, dañuy xël di gaaw di dem balaa ñoo toj li nga xamante ne mooy seeni vitre ak lu ni mel. Voilà, mu ngi nii nag policier bi, gis ngeen takk der bi nga xamante ne mu ngi armé wu. Voilà, jàkkaarloo na ak ki nga xamante ne moo yor table bee di joxe signal si biir université bu Ndakaar. Yéen a ngi gis sa tiré na, yéen a ngi gis lacrymogène bi ni muy wàccee. Donc mu mel ni ne rek situation vraiment métti na, tàng na bu baax fi nga xamante ne mooy université bu Ndakaaru. Yéen a ngi gis beneen takk der bi nga xamante ne mu ngi nii jàkkaarloo ak ñun, moom itam mu ngi nekk di armé wu ngir rek defaat beneen tir. Voilà, si biir université bu Ndakaar, ndax xeer itam mu ngi jóge si biir université bi di génn si li nga xamante ne mooy si tali bu nekk fii si buntu université bu Ndakaar, plus précisément si rond point bi. Pour fàttali ne itam am na ay étudiants yi nga xamante ne teg nañ leen loxo si côté corniche bi ba yóbbu leen. Voilà, gis ngeen li nga xamante ne mooy tir yi, vraiment mu ngi woy di dem si li nga xamante ne mooy fleur yu nekk si biir université Dakar. Gis nga, yéen a ngi dégg bombe bi. Voilà, nee naa la ku ci dëgërul rek sa fit dina rëcc ba nga tiit maa nga daanu. Étudiant yaa ngi jumelé di yuuxu parce que ñoom lii safu leen, day tax ñu gën a am force rek ngir gën a xeex. Yeneen gis jigéen ñi nga benn gis nga ab yeneen gis jigéen bi nga xamante ne mu ngi fee ci côté bi muuru ak kaala bu weex, moom itam mu ngi nekk si biir manifestation. Jigéen ñi itam ñoom it bàyyiwuñ benn yoon góor ñi parce que ñu ngi leen di gën a avancé, parce que ñun sànq bañ duggee si biir amoon nañ occasion dugg ba si biir université bi pour xool situation bi nu mu fa mel, mais ñu nekk si corniche bi ñoom dugg si nañ. Gis nga bloc bee nekk fee si ginnaaw garab gi, ñu ngi yuuxu di manifester wu. Gis nga xeer ni ñuy jugee ko fële si biir université bu Ndakaaru di ñëw. Gis nga borom yére bu orange bi ni muy jëlee élan di sànni xeer yi. Vraiment ndaw yi ñu ngi gën a avancé di gën a jege si bu baax woy takk der yi par rapport ak sànq si suba.
Waaw, day mel ni fi mu toll nii ndaw yi danay gën a yokk, ndax ni ma ko doon waxee rek, université dañuy jékki-jékki mel ni dañuy génnandoo, waaye fii lee may seen ful bee may seen bu nu avancé du baax. Ful bee seen nga ñu ngi avancé.
Gis nga xeer yaa ngi ñu, moytu leen, moytu leen, moytu leen.
Yéen caméraman yi, arrière leen.
Arrière leen.
Voilà, xeer yaa ngi ñëw na di jub si suñ ñun ñi nga xamante ñoo taskatu xibaar yi.
Ndax fii may waxee yow fii wóoratul.
Wóoratul de.
Ndax gone yi jëm ut nañ ay bant ak ay xaw ma nu ñu ko mën a tuddee, li nga xam ne moom la takk der yor ngir mën a baare seen bopp. Noonu it ñu ngi baare seen bopp, ndax lii doy na waar. Luñ ko mën fu luñ ci mënti xam daal mooy nanu xool Ñi war a waxtaan nan toog ci taabal ji waxtaan, ndax loo gis ci waxtaan lay mujjee. Waaye li ñi war a waxtaan nan toog ci taabal ji waxtaan. Seen nga takk der yi noonu ci bunt bi.
Yéen a ngi gis ab jili, yéen a ngi gis fële ci buntu université bi. Jili may wañu wan ñu image bi. Saxaar si, gis ngeen nu mu fa méttee. Xamuñu ba xam dañ faa sànni lacrymogène wala dañ faa taali pëna, xamuñu, mais saxaar si bëri na loolu ci buntu juste université bu Dakar, si escalier yi nga xamante ne foofu la ndaw yi di yéegee. Yéen a ngi dégg li nga xamante ne mooy lacrymogène yi. Ma leen di tooñ naan leen bomb bi du bomb, waxin la rek, parce que ni muy naan boum, xam nga moom moo tiisal gaañ ñi, parce que ñun sax suñu picc yi dafay.
Xoola, xoola xale yi fa ñuy génnaatee.
Voilà.
Xoola fa ñuy génnaatee. Ñoom dañ li ma ci jaaxal mooy dañuy yëkkatiwaat
Ñoom waa dañuy jëlaat lacrymogène di leen ko delloo comme sànq rek.
Waaw Mané, muy mel ni comme ni nga ko waxee sànq, ma aw la, xam naa ne sonn nga jamono ji, ma aw la tuuti. Yéen a ngi koy gis comme sànq ni ñu ko waxee sànq. Allo Coulibaly.
Takk der yaa ngi arrière.
Voilà, muy mel ni takk der yi ñu ngi wéy di jàmmaarloo. Lacrymogène yi daf leen étudiants yi dañoo jëlaat lacrymogène yi daal di koy sànniwaat ñi nga xam ni ñoo di woy takk der yi nga xam ni ñoo fare fii ci buntu université bi nga xam ni moo janoo ak rond point bi. Yéen a ngi dégg lacrymogène yooyu nga xam ni ñoo ngi koy sànni. Buñ ko sànnee rek, étudiants yi ñoom dañ koy daal di récupérer waat, daal di leen koy sànniwaat ñoom ñi nga xam ni ñooy di woy takk der yi. Yéen a ngi gis day mel ni étudiants yi dañoo gën a yokk seen, dañoo def renfort. Ñenn ñi nga xam ne muy mel ni ñoo doon def cours dañoo mujjee génn. Am na ñenn ñoo xam ne aussi ñi ngi nii janoo ak ñi ngi taxaw ci pavillon A bi, ci ab pavillon A bi lañu taxaw di supporter ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Ñi nga xam itam ñooy étudiants yi, ñi ngi mel ñi ngi gën a yokk seen dispositif ba mel ni xeer yi sax ñu ñëw ba traversé deux voies yi nga xam ne. Gis ngeen lacrymogène bi, étudiants yi dañ ko jaas seen loxo sànniwaat ko ñi nga xam ne ñoo di woy takk der yi. Vraiment yéen a ngi koy gis, muy mel ni étudiants yi dañoo am ci ay barricades yoo xam ne moom la ñuy làqatu, ndax boo xoolee ci biir université, boo duggee tag rek devanture bi, da ngay gis ni am na benn monument bu ñu fa def, monument boo xam ne comme livre bu ñu ubbi, livre bu ñu tijji la. Ñoom dañuy taxaw ci ginnaaw livre bi. De ce fait que ginnaaw livre daf leen di protéger ba bu ñu sànnee lacrymogène du leen atteindre. Ñoom foofu la ñuy làqatu di sànni ay xeer ñi nga xam ne ñoo di.
Ñu mel ni Abdou jaaykat yi sax ñoom it ñu ngi laal seeni bagage.
Chaque kañ la ñuy kii nii, mais am na beneen façon bu ñu mën a manifester bu dul di yàq nii. Ñuy defar rek ñuy yàq, ñuy defar rek ñuy yàq. Kañ la ñuy avancer? Nañ mi nañu bàyyi yi ñu manifester beneen façon, bañ a yàq, bañ a rey kenn, bañ a gaañ kenn, bañ a yàqal kenn. Noonu la ñu waroon def vraiment. Nañu avancer. Ñoom tam ay kii lañu, ay citoyen la ñoo xam ñoo war a yor réew mi suba. Nañu góorgóorlu waaye nañu vraiment ci ñoom la ñu yaakaar. Waaw, asalaamaaleykum.
Loolu di cri de cœur suñu benn yaay mu romboon fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Moom la muy sàkku rek ci étudiants yi mooy ñu fexe ba ànd ak dal ak tey ba li nga xam ne moom la ñuy lijjanti, ñu lijjanti ko ci jàmm ak salaam, ndax ñoom la ñu yaakaar.